Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Haaj Mahamadou Mansour, maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di nuyu waa adduna bi yëpp à travers MMDD TV, ah, MMD TV, Média TV. Ah, ñu nuyu leen, ziyaar leen. Foog naa bi nekkul suñu njëkk génn, defoon nañ ko Zamzam. Tabarakallahu, tey nga ñëwaat fii, ñu waaj ni ba pare pour dem Muna, fas yéene dem Arafa. Li may njëkk a wax, Mouhamed Mansour, mooy aj gi lépp jàngat la. Ndax Alquran ba mu daj, dégg nga suñu boroom waxu ci benn yoon ak dof. Ba muy wootelu moom sunu boroom ci yoonam wii, daf ni: "Ud'u ila sabili rabbika bil xikmati." Ci ngay dégg ni képp ku amul xel, suñu boroom nee na waxloowuma la ci sama diine ji. Képp ku amul xel, suñu boroom nee na jëfloowuma la ci suñu diine bi. Dem na ba yàgg sax mu noppal ñu ku amul xel yewi naa la. Nga gis depuis ñu jóge Sénégal, li ñu jànkonteel ci ay mbégte, ci ay métit, ci ay coono, ci ay bànneex, parce que yooyu ñoo ànd, parce que àdduna toujours noonu la suñu borom di organiser pour mbir mu nekk, kenn ku ne mën ci yëg sa bopp. Ñu wàcc Médine, dem si ziar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fan yañ fa def, gis nga Médine, wax naa la Serigne Amane Ndiaye Ndukumaan dafa ànd ak Serigne Hadi Touré, ñu ñëw Makka. Bi ñu ñëwee Makka pour aj si ñoom ñaar, ñu egg si Makka rek, Serigne Hadi Touré way Makka ni ji jàkka soo ci amee ab rakka wecci na junni rakka, haza min arrahmani tafdilu. Waay waay, li taaxi Makka la am leeraayu lamp ya wala ñuulaayu Kaaba ga, est-ce que waaxu sil xool ma ni Serigne Hadi bi mu fiy ñëw di yéemu ci leeraayu lampu Makka ak tey bu ñëwoon nu muy demee? Ah, ba mu fiy ñëw di yéemu ci leeraayu lampu Makka ak tey bu ñëwoon naka lay demee? Téye ko, téye ko, am nag melax bu ni mel xat ci yaram. Defe naa ni sëy na booree sëy na bu reewam jo mooy loolu. Mu neex lool. Ba ñu àggee Medina, Sëriñ Amad Njaay Ndukumaan ni ko: "Ah, da nga way Màkka?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Comme yaay sama genn wàlla, xaaral ma way ni Medina sa suuf si moo mat a dox, sa ndox mi moo mat a naan, tàndar may méti Medina gën a neex rut ban wa tet miilu." Mu ni tàndarma jaa gën a gaaw ci tooke, boo ko sexee diwul ca suuf sa te nga gëm def ko muy sa docteur. Yaa ngi dégg, jaww ja ca Medina, ñu ne amu ni moo gën a teey. Suuf sa ca Medina, ñu ne ñu ni moo gën a laab. Mu ni guddi yi ca Medina moo gën a leer ci lépp luy leer. Boo ñëwul Màkka doo xam loolu. Medina moo gën a teey Màkka, Medina moo gën a neex Màkka. Alxuraan yi Medina sax moo daax alxuraan yi Màkka. Ah, jullig Medina sax moo gën a dal jullig Màkka. Tabarakallah, nga yëg mag ñi noonu ñu ko daan dundee. Jaamu si googu ngay ñëw nag pour mottali si safarata, dafa war am ay jeexital yu mu bàyyi ci yow, moo waral étape yi. Waaye mënoon na ñëw rek dem ci xorom bi, def sa tawaaf, Safa ak Marwa, dem ñibbi, wala nga ñëw directement dem yem ci rawdu yonent bi, dem ñibbi. Waaye déedéet, suñu borom daf ni jaar fa. Lu tax loo fay wuti? Foo teg sa tànk déjà kullu siyaar ziar ci Medina, mbégte mi fa la woon, te teewul am na naxar wu fa xew. Dem nañ Uhud, ñoo ànd. Bañ eggi, gis nga jàmbaar yi fañ tëdd, gis nga Hamza fañ ko reyee, nga xam ni ñii sonnoon nañ laata islam di taxaw. Yéeg nañ ba ci montagne ba, ñoo àndoon. Nga jóge fa ñëw ci Sayyiduna Muhammad. Boo ñëwee ci makkaanam, xam ne fii makkaan mu dal la woon wu neex. Waaye bi ñuy ñëw Màkka, Haj Mansour, maa ngi koy wax, ma ni xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jógee Màkka jëm Medina. Seydil Haaji Malik jàngal ñu ko, ànd ak Ababacar Sadiq. Foofu am na sew-sew. Seydil Haaji Malik def ni Ababacar Sadiq bi yonent bi ñëwee, naaj bu tàgg jër njolloor te daaw ko ñëw këram. Mu ñëw, Ababacar ni ko: "Ya Rasulullah, lu xew?" Mu ne ko: "Génneel njaboot gi ci biir néeg bi ñu waxtaan." Seydil Haaji Malik nee na daf ni ko: "Du ma génne njaboot gi fii, sa njaboot rek fi ne, loo fi wax dara du fi seen." Jaa ar rasulu atiqan fi taxannuxihi nahwa zahirati fi hammin wa muxtarami, xaalu laqad jaana fi xayri saatihi wa zala amrun ata min rabbina alxakami, wa xaala uxruj bi man fil bayti, xaala lahu wa xayra ahlika ma fil bayti min irami. La Seydi Hadj Malick. Allahu akbar. Xoolal boobu éducation. Hadji Mansour, président Macky Sall bu la seet si woon.
Sa kër. Dugg, salaamaaleykum, nga ne waaleykum salaam, mu la Mansour, dama laa soxla secret, dama bëggoon xale yi may ma. Nga ne ko déedéet président, ah non, fii sa njaboot rek fi ne, xam naa samay doom, yar naa leen, waxal. Loo fi génne wu ñëw ci néeg bi du génn. Loolu jàngat la. Ñu dem fa gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon ak saxaaba yi. Nga xool lim dajoon bi muy jógee fii Màkka jëm Médine. Ñun ñaata waxtu lañ def ci bus bi? Bus buñ climatisé, tali bu amul doodaan, amul pax, amul dara, nga daw ci lu rek 7 waxtu soog a egg si Màkkatal Mukarram. Yonent bi fi jóge woon ak gileem, ñaata fan la ko dox? Xoolal booba yoon amul, muy jaar ci montagne yi, di jaar ci xur yi, di jaar ci désert bi, ñi koy dàq di ko dàq. Seydi Hadji Malick jàngal nañu kan moo ko doon toggal, doomu Abubakar Sadiq, nan la doon joxe lekk gi. Yàlla di ko sàmm ba mu dugg Medina. Yàlla ni kon su ngeen ñëwee Màkka, farataal naa ci yéen jullit yi aj benn yoon boo ko mënee. Waaw, bu ma ñëwee ni may def? Mu ne dama bëgg nga xool fi lislaam sosoo woon. Yaa ngi tey Màkka, def nañ suñu tawaaf. Biñ demee suñu tawaaf, def nañ suñu safa ak suñu marwa. Léegi ñu war a dem Muna. Loo fay jàng? Presque 500 personnes, 1000 personnes ci benn baas, góor ak jigéen. Kenn ku ne ci ñun am nga sa kër gu luxe fa nga bay, fa nga jóge. Kenn ku nekk ci ñun bàyyi nga sa lépp, mais nga ñëw bokk ak 500 personnes, 800 personnes, 1000 personnes. Yàlla mi ngi lay wan ni esprit partage maa ko santaane. Boo amee sa café, boo génnee di nga may ki nga dendal. Boo amee sa meew, di nga may ki nga dendal. Boo amee sa ndox, di nga may ki nga dendal. Suñu borom ni kon waaye boo ñibbee, li ma bëgg ci aj gi, fa nga dëkk, boo delloo loo am na nga ko bokk ak jaami Yàlla yi. Tas li nga am di ko bokk ak jaami Yàlla yi, xañu la teraanga, loolu daf lay yokk. Muy benn jàngat. Ñu war fa fanaan, lan lañ fay def? Ñu ni jaamu Yàlla ak noppalu. Pour lan? Xaar waajal Arafa. Arafa di talaata. Xoolal taxawaayu Arafa sa Xaaj Mouhamadou Mansour. Arafa ban heure la? Journée bi. Mais heure bi tax ñu naan Arafa, tàkkusaan lañ wax. Ñi ëpp lu tax suñu borom ni tàkkusaan? Mi ngi jàngal yowmal xiyaam. Lu jiite lu jege 30 million ngi nit jóge fu ne ci àdduna bi. Yàlla ni aji kat bi mu ñëwee, ñii dal nañ hôtel Movenpick, ñii dal nañ hôtel nu mu tudd biñ ne Marriott, ñii dal nañ Hilton, ñii dal nañ, dal nañ, ñii dal nañ, ñii dal nañ.
Marriott.
Waaw, léegi nag mu ni waaw kay, yéen a ngi woon ci clim yi, yéen a ngi woon ci lekk gu neex gi, yéen a ngi woon ci lépp. Tey dama bëgg na ngeen génn nag, yéen ñépp ñëw daje nag fi ñuy wax Arafa, ma jàngal leen yowmal xiyaam. Parce que bul fàtte ni yowmal xiyaam, bis bi Yàlla dëkk tukkal àdduna, tàkkusaan lay doon, ajjuma jëm timis. Suñu borom ma ngay jàngale kon nu muy dekkale yowmal xiyaam. Comme dañu yéen ñëpp, al yawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Kenn du rëcc, jarul kenn di dem. Tey leen ngeen def ndànk, kenn par kenn dinaa régler seen mbir. Nim ñu koy jàngale mooy taxawaayu Arafa. Moo tax yonent bi ne alxajju Arafa. Ku demul Arafa, loo baax baax baax, loo jege jege jege, foo mënti jóge, sa aj baaxul. Ba tax boo feebaree sax ba nekk réanimation, nga ñëw aj si, dañuy jël ay hélico médicalisé yóbbu la nga téem Arafa pour mën a am aj. Allahu akbar. Lan lañ fay jàng? Yowmal xiyaam, suñu taxawaay bis penc.
Kenn du wute.
Kenn du wuute. Te léegi man demaguma fa, mais niñ ma ko jàngale, def nañ fa grillage yoo xam ni buñ duggee ba mu fees, naar yi dañ koy tëj. Yowmal xiyaam nag noonu la Yàlla di def. Gis nga ñun nit ñi buñ taxawee, dañuy def ñetti sàppe. Jinne yi def ci ñun juróom-ñaari sàppe. Malaaka yi def ci kaw jinne yi 12 sàppe. Am na ñu wax lu wuute loolu. Fan lañ di ci Mouhamed Mansour? Bu nekkee nit ñi ak jinne yi, ñoom de mën nañoo am ay pexe, waaye malaaka yi nga xam ne suñu borom lu mu leen sant la ñuy def, nooy mën a bëttee malaaka? Yàlla di ñu jàngal nag bisu penc naka la taxawaay bi war a demee. Ku ñëw Màkka te mënu rëcc fii ci Arafa, ndax doo am aj. Nga war a xam ni bu la Yàlla ne yowmal qiyaam dinaa la dekkal, yéen ñëpp ngeen ñëw taxaw, ma tiim leen, sëpp leen, li ma nil mulkul yow ma. Ñun ñëpp ñu ni nemm, li ma nil mulkul yow ma. Ñun ñëpp ñu ni yemm ba yàgg mu ne ah, kon waxu leen. Am na xaqiqa, am na sharia, am na ci biir baatin, am na zahir. Waaye bi ñu tax a jóg, jullit yépp a ko bokk. Al mulk al yawma lillahi waahidul qahhaar. Loolu la ruuxu sayyiduna Muhammad di wax sunu borom. Bu ko waxee sunu borom, sunu borom xol bi sedd. Wax nga léegi lu am solo. Xam nga sunu borom lu mu gën a bëgg, Xaaj Muhammad Mansour?
Nga koy tooñ di ko jégglu. Nit ki tooñ suñu borom di ko jégglu, suñu borom ci maanaam ci wax ne xolam day sedd, parce que xam na ni nit ku mat amul, alkamalu lillah. Waaw, comme nit ku mat amul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ñu toog daana fi toog ba tey, Haaj Mouhamadou Mansour bu jékki-jékkee ne ah nangam nangam, Seydina Omar day jóg ci ginnaaw tàllal ko loxo, ya rasulallah, mu gëstu ko, mu ne ko ah yaa ko wax wala Yàllaa ko wax? Bu ko nee ah Yàllaa ko wax, mu ne ah kon sami'naa wa ata'naa, amatuma loo ciy wax. Su ko nee loolu lii baa ko wax, mu ne ko ah non yonent bi man nabi man d'accord ma ci loolu de, sa xalaat bii mu ne ko ah man d'accord ma ci, man Omar bii laa d'accord. Nabi ni ko Omar man waxuma ci bii, bii laa wax. Mu ne ko non, man bi nga wax man d'accord ma ci, maa ngi ci bii. Yàlla yebal Jibril ni ko demal nga ni Seydina Muhammad man ak Omar ñoo ànd wàcc ay alquran mu dëggal li Omar wax. Loo ciy dégg fa ñu toll tey ci suñu réew, ñëpp diñu seetaan, ñu xam ne ay sénégalais lañ. Waaye nañ pencoo réew ma te bañ koo pàccoo, nañ ko waxtaanee, kenn ku ne la nga ca am ñu jox la sa cër, rafetal yépp ba ñun ñëpp ñu gis suñu bopp ci réew mi. Réew bu yokku dañ koy pencoo, waaye kenn du ko pàccoo. Parenthèse la bu dugg ci biir waxtaan wi. Kon tey loolu nga wax ñu war a taxaw Arafa, même bu dee benn seconde, suñu borom nee na boo agsee nga fa taxaw. Boo xasee teg sa tànk nag, charte bi dugg na. Waaye boo fa tegul sa tànk, bàyyi nga ponk, sa aj baaxul. Lu tax suñu borom bëgg ñun ñëpp ñu daje fa? Parce que mi ngi lay jàngal ni Mouhamadou Mansour Diop ñun ñëpp ñoo yem.
Dëgg la.
Fa moom kenn gënu ko, kenn gënul sa morom. Ki gën Yàllaa ko xam. Waxoon na ko inna akramakum inda Allahi, waxaat fee ni yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin. Loolu nag la sunu borom di jàngale. Moo tax ku jóge Màkka te soppi ku woo, damay dégg wax bu olof di wax, wax bu yàqu, mu ne Màkka soppi na jikko waaye soppi na tur waaye soppiwul jikko. Ma ni booba aj gi dafa nanguwul. Sunu borom li mu bëgg ci boo ajee Màkka ba ñibbisi nga soppeeku ba ñëpp xam ne Alxaaji Mansour Diop soppeeku na. Ba nit ñi ah man de kon dinaa dajale paas dem Màkka ngir ni melokaan ma gis ci Alxaaji Mansour Diop. Waaye Mansour nga dem Màkka ñëw gën a mel ni man, gën a të, gën a bon, gën a mën a yàq, gën a mën a wax luy tas. Te fi suñu réew toll, Mouhamadou Mansour, wax lu baax amatu fa, lu ñaaw rek. Mouhamadou Mansour da ngay wax ak man, ma lay raay di la mocc naan la sama doomu ndey nga, sama xarit nga, nga may envoyé say vocal, di ma envoyé say vidéo, ñuy waxtaan, may lekk sa kër, di naan sa kër. Te bu ma la xawee mere, lépp luñ séqoon ci dil bu ñu àndoon teg ko man ak yow, ma génne ko wil pande la. Allahu akbar. Suñu borom nee na kooku yomal xiyam kenn mënu ko dugal aljanna. Nit kenn du ko weer. Yonent bi ni man satara musliman satarallahu yawmal qiyam. Arafa ku fa ñëw doo fa gis ku def yaramu neen. Ñun ñëpp dañuy fonk suñu armal yi. Boo jekkoo ñëpp dangay gis ñu sol lu weex. Doo xàmmee président bi, doo xàmmee buur bi, doo xàmmee baadola bi, doo xàmmee ministre bi. Yaa ngi ni bi ñuy def tawaaf mbëkkante woo fekk ay ministre. Ñaata DG nga fi mbëkkanteel? Ñaata député nga fi mbëkkanteel? Ñaata maire? Est-ce que biñ ñëwee ñoom xàmmee nañ ku fi nekk maire, ku fi nekk député? Est-ce que Kaaba ga boo koy tawaaf dañ fi ministre diw moo fi tawaaf wala maire diw? Niñ lay tamponné yow Mouhamadou Mansour Diop, noonu la ñuy tamponné ministre yi. Kon alhamdulilah, sunu borom ne kon ñëw leen taxawaayu Arafa ngir ngeen mën ci fàttaliku yawmal qiyaam, xam ni dinaa ko def. Ñu ne waaw, léegi buñ jógee Arafa nu ñu def? Ñun dañuy dem Musdalifa. Loo fay wuti? Ci hôtel yi nga jëm, ndax fa ngay tëdd am na matelas Musdalifa? Ndax am na neex-neex? Déedéet. Suñu borom laa yow nga dem Muna, ñu wutal la matelas, defal la tente, def ci clim, nga jógee fa dem Arafa. Ñu ni waaw, jàngal nañ ne alaxira. Léegi nga jógee fa foo jëm? Musdalifa. Mi ngi lay jàngal njéggim siraat, ni nga koy jégee la lay jàngal. Diir bi nga fay def mooy maanaam xat-xat ba nga fay nekkee, suñu borom mi ngi lay jàngal njéggim siraat. Loolu la lay jàngal. Nga war faa for nag ay xeer, 70 xeer. Xam nga ni 70 amul, 7 moo am. Bindal 70. Du 7 ak 0. 0 lan lay compter? Aha, parce que suñu borom moo wax ni innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun. Man ma définir ko ni li suñu borom wax ni kun googu fayakun, tegtelewul ni su ma nee kun léegi fayakun àdduna bi taxaw. Kun googu 70 la. Boo dindee zéro bi mu des 7. Xam nga luy 7 li? Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, muy 7 jours. Du dëgg? Suñu borom lu mu deful ci lundi def ko ci mardi, lu mu deful ci mardi defar na ko ci mercredi. Lu mu defarul ci mercredi, defar na ko ci jeudi. Lu mu defarul ci jeudi, defar na ko ci vendredi. Ba mu jeex. Suñu borom loolu lay junj di ko jàngale. Nga for fa 70 xeer. Xeer yi pour lan la? Bu doon xeer rek, mën nañ ko for Sénégal, indaale ko ci avion bi. Bu ñëwee sànni ji ko. Lu tax nga war koo for Musdalifa? Boo waree war faa toog. Booy dem, ñun ñëpp ku nekk gisoo fi ku yor matelas, te matelas yaa ngi fi de. As sijaada la ku ne yor. Boo demee lal ko ci xeer yi, for say xeer toog fa. Lu tax suñu borom néewul bu ngeen demee da ngeen for ko dem? Lu tax mu joxe condition nañ fa toog bés? Ñu ne kon lu mu gàtt gàtt, bala nga faa départ, minuit na passé jëm 1 heure, charte bi dugg, nga soog a mën a départ dem sànni ji jamra. Parce que ñi ngi lay wan ni yowmal xiyaam, suñu borom nee na état bu njëggin siraat noonu lay mel, kenn mënta burle, ku ñëw di nga freiné. Kenn ku nekk nag sa kéemtalaayal kattan ay sa kéemtalaay jëf moom ngay jéggee siraat. Tabarakallahu, macha Allah. Nga dem sànni jamra, looy sànni? Xam nga loo war a sànni? Lépp lu nekkoon ci yow jikko ju bon, Yàlla maa ngi koy sànni mu des fi. Lépp lu nekkoon ci yow wax ju bon, Yàlla maa ngi koy sànni mu des fi. Lépp lu nekkoon ci yow tasuk mbokk, Yàlla maa ngi koy sànni. Lu fi nekkoon tas yaakaar, lu fi nekkoon wor, lu fi nekkoon jubadi, yooyu yëpp boo ko dajalee sànni ko, yéene ni sànni naa ko, na fi des. Suñu borom nangu la saaj, boo ñibbisee nekk nit ku mat, ku complet.
Macha Allah.
Waaye def loolu yëpp, Hadj Mansour, dellu Sénégal, ñu baal ma ci kaddu gi, dàqa wax lu dul dëgg. Dellu Sénégal dàqa jaxase, dellu Sénégal dàqa taxawaalu, dellu Sénégal dàqa wor, dellu Sénégal dàqa fen. Loolu yëpp soo ko defee, day mel ni aj gi nga ajoon dafa nul. Te aj metti na, alal ji ciy dem, Mouhamad Mansour, bari na. Alal ji ci dem bari na, metti na. Nga def ko pare ñibbi mu nul, lan moo ko jar? Moo tax wala rafusa wala fusuxa wala jidaala fil xajji, mais ay baadal xajji. Suñu borom loolu la ci soxla. Fil xajji gi rek ñoru ko de. Boo jugee ci xaj gi nag, loolu dafa war a nekk jeexital. Kenn ku ne ci ñun, minimum ñi gën a gàtt ay fan, def nañ fi 15 jours, 15 fan foo ko def di jàpp di jaamu Yàlla. Xanaa moom ma jox la benn secret tey. Ñi dem Arafat, ñi nekk ci Kaaba geeg, ñi nekkoon Medina, ñi ñaan ci suñu xabru kër kilifa yeeg, ñi nekk Tiwaawan ak Tuuba ak fu waay dem di ñaan. Xam nga lu gën a gaaw? Boo defee tey sa dog, jaamoo ko Yàlla, def ko addi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéeneen nit ñi seen soxla yëpp faju. Nga ñaan Yàlla yow ci barke soxla yi nit ñooñu faju, Yàlla faj sa aajo, sa soxla du taxawaalu.
Bokkaale ci.
Ma du taxawaalu.
Dëgg la.
Yàlla da koy ramasser, du taxawaalu. Parce que suñu borom li mu gëm mooy esprit partage. Moo tax mu dajale ñu fii, ñu war dem Arafa, jóge fa dajaloo sànni ji jamra ak ya ca aju ak ya ca aju ak ya ca aju, tabarakallah. Kon Mouhamadou Mansour, li ngay dégg ci aj, bëgguma téye temps bi, man sama waxtaan du gudd lu bari. Mooy boo ci jugee rek da nga war a nekk nit ku complet, ku mat, parce que nit day mat, alkamalu lillah. Waaye Yàlla jël na ci cëram boobu abal ko nit ba nga mën a nekk nit koo xam dañ naan: "Ah, Mouhamadou Mansour Diop, ah, ko kenn mënu ko jënd, ko kenn mënu ko ger. Mansour Diop ku dëggu la, Mansour Diop lu mu la wax moo nekk ci moom." Alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu teraanga la ak taxawaay. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel ñi ñëw ak si ñëpp, xaasatan am boo gis am na xaas waa Sénégal, ñaanal leen ñoom ñëpp seen aj, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbal.
Ak mboolem fu waay mën a jóge aj si sa aj, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin yaa
Nuyu sunu njaboot yi ci àdduna bi yëpp. Mouhamadou Mansour di wax ni nag nañ dem MMD Média, dem nag ñoom ñëpp abonné fa, xam ni télé suñu télé la nag, télé taalibe yi la, télé taalibe yi ñun ñëpp dañ ci war a jàpp. Bégit Haaj Mouhamadou Mansour ci ñi nga indi Màkka fii, ndax ujaaj yi nga indi, tabarakallahu, ñëpp bég nañu, taxawaay bi rafet na, dal bi tabarakallahu, amuñu benn problème. Kon ñu ngi lay ñaanal di wax ni boo leen ko bëgg a dem Màkka nag, su bëggee yoon wu gaaw bu yeb mu contacté la, ndax jub nga, dëggu nga. Di la ñaanal Yàlla na nga yàgg ñëw, yàgg ñëw jiite. Ñun tam lii bu Yàlla bu mu nekk suñu mujj aj, Yàlla nañ fi yàgg ñëw ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñaanal suñu réew. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh daan na wax ni soo amee sa ëmb mu nekk ci gaal, bul ñaan ëmb bi mucc. Maam, nu may def? Mu ni ñaanal gaal gi mucc. Su gaal gi muccee, nga mucc, sa ëmb mucc. Ku dem nag Arafa, loo mën ci ay dog defal. Dog buñ la jox baax na, waaye Alxuraan indi dara gënu ko de. Jël say mbir di ko wakkil ci suñu borom. Hasbunallahu wa ni'mal wakiilu mi ngi fi. Boo ko jëlee 450 fois baax na, tabarakallahu. Boo ko multiplier par 3 baax na, soo ko multiplier par 4 baax na, soo ko multiplier par 7 baax na, soo ko multiplier par 450 baax na. Latif baax na fi. Boo ci mën a liggéey ba am xayu bi, loo ci mën a def baax na. Salaam baax na fi. Julli ci Sayyiduna Muhammad baax na fi. Quraysh nag, ku Yàlla may fii nga nekk Makka, bala ngaa dem nga liggéey 1000 Quraysh, tabarakallahu, loo fi ñaan suñu borom dina ko nangu. Kilifa gu mag moo ma ko jox, ni ma kik ko jox doomi Serigne Babacar Sy la. Kon maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla faj aajo yi.
Amiin.
Bëgg naa ñëpp seen aj nangu, ñun suñ aj nangu.
Ma ziyaara nag xadara Seydil Hadji Malick ba mu jóge ñëpp, jiital ci alxalifa ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp, nuyu suma njaboot yi ci àdduna bi yëpp, partout dans le monde ñëpp ñu ngi ñuy ndokkeel, di ñu nemmeeku. Vraiment biñ ñëwee Màkka fekk nañ fi ay nit yu baax di seedeel nit ñi Mouhamadou Mansour Diop mii. Ñun ñi toog di wax teraangu yi rëy la ñu defal ngir rek sopp ñu ngir xadara Seydil Hadji Malick, sopp ñu ngir Cheikh Seydi Aboubacar Sy. May ñaan àdduna bi yëpp ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale, yëkkati teleem bii yóbbu ko fu ak kawe suñu njortu. Di ñaarin ngeen xaar ñu ci, ñu ngi ciy ñëw incha Allah ñun ak ay émission yu ama am solo ak ay facettes yoo xam ni moom la Sénégal doon xaar ci ñun. Wa ma zalik ala llahi bi aziz. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.